Jigéen ñu bëri ñu dëkk fii ci Richard Toll ñëwee nañ teewee waxtaan bi. Waxtaan bi nag ñuy fàttali li nga xam ne mooy WAPEAO moo ko sumb te fas yéene xamale ak jigéen ñi ak xarala yu bees yi nga xam ne daf ko amal ci programme boobu noonu. Fii nag ñuy waxtaanee fi li nga xam ne mooy jiw yu bees yi am ñu jëmale ko ci wàllu ceeb, naka noonu itam naka la ñuy def rek ba sotti engrais bi ñu daal di koy soppi bu baax a baax ba suuf si mën ci jëlee lépp lu muy xaar. Naka noonu tamit jumtukaay yu bees yi nga xam ne indil nañ ko te mën a jàppale jigéen ñi ci wasaare engrais bi bu baax a baax.
Moom ni ñuy wisee urée bi ci tool bi, dañuy jël rek di ko wis ak loxo mu dem. Alors ci wis boobu nag dafa indi ay gàllankoor yu bëri ci maanaam ci ceeb bi. Maanaam boo wisee 100 kilo, gàncax gi 30 kilo rek la ciy jël, juróom-ñett juróom-ñaar yëpp da nga koy ñàkk. Maanaam boo fi ngay wisee juróom benni saako, c'est-à-dire ñetti barigo urée, ñeenti saaku yëpp da nga koy ñàkk boo ko wisee. Ci technologie bi nag bi ñu indi, maanaam fi nga war a wisee juróom benni saako, saako ak genn wàll nga fay wis.
Ci vallée du fleuve Sénégal nag, FNRA nga xam ne dafa bokk ci WAP, moom tamit mu ngi dugal loxoom ci wàllu yarub ganaar yi.
Bi ñu defee diagnostic bi ak ñoom, dañoo xool ne ñetti yëf daal moom la problème, moom la ginaar yi gën a am, te bu ñu buggee suqali yaru ginaar bi si ñetti yëf yooyu, benn bi si jiitu mooy wàllu dëkkuwaay bi, beneen bi si jiitu mooy wàllu wér-gi-yaramu ginaar yi, beneen bi si jiitu mooy wàllu lekkinu ginaar yi.
Ah, bare na fi solo. D'abord ci plat familial bi am na ci solo, parce que bare na nen dañ ko utiliser, bare na yàpp dañ ko utiliser, sans parler nag ci côté financier bi.
Xarala yu bees yooyu nag ñu indi tax na ba béykat yi li ñu doon am daal di yokk bu baax a baax, ndax li nga xam ne tey jii moom la ñuy paille à urée, maanaam ñax moomu di jóge ci ceeb bi te daañ ko sànni, léegi jigéen ñi ñu ngi koy traité di ko jëfandikoo.
Paille à urée bi nag moo ànd ak bloc mélange bloc bi, ndax man maay présidente bloc yi. Bloc yi nag ñu ngi koy liggéey fii ci Richard Toll. Suñu présidente mooy moom Korka Diaw, mooy suñu présidente. Xam nga kooku day bay ceeb, bu bayee ceeb ba pare, bu góobee ceeb bi, bu ko transformé ba pare, son de riz bi daf ñu koy jox. Suñu joxee son de riz bi, ñu jigéenu vallée yi, ñun dañ koy liggéey, ñun ñu dëkk campement.
Waaw, soo gisee ñu jóg di fekki population yi fi ñu dëkk, c'est pour waxtaan ak ñoom pour technologie yi nga xam ne, xarale yi nga xam ne génne na ci programme bi, ñu gën ko yaatal, population yi mun ko jot, mun ko jëfandikoo pour yokk ci. Loolu moo waral ñu nekk di wër ci dox gox goxaan yi pour waxtaan ak ñoom. Bon, li ñu ci jublu yi tamit, am na ay projets yoo xam ne financé nañ ko ci seen demande bi. Ñoom maanaam ñoo ne dañu bëgg ñu jàppale leen ci fànn yi. Li ñu jóg ñëw ci ñoom dina tax ñu xam ne est-ce que projet yooyu liñ ci séntu woon, est-ce que gis nañ ci seen bopp.
Jigéen ñi nga xam ne nag ñoo yëkkati seen kàddu fii ci Richard Toll wane nañ bu baax a baax seen kontante ci xarala yu bees yi nga xam ne WAP indil nañ ko, te ñoom tam xamal nañ ñu ne loolu tax na seen am-am daal di yokk bu baax a baax.